Dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi dañ koy door rek mbedd Ndakaar yi nga xamante ne rek jamono ji foo sànni mbatt mu takk li ko jëlee place de la nation ba ca diwaan bu Colobane ak fi nga xamante ne rek moom mooy ca HLM. Jamono ji nag foo sànni mbattu rek mu daal di takk, ndax ni ndaw yi daal dinañu wàcc bu baax utali boobule manifestation lañ cay wékkati comme kaddu nag ña ngay yuuxu ne Macky Sall dictateur, France complice. Mbir mu nu mel dara waralu ko rek lu dul fomm bi nga xamante ne daal dinañ koy fomm jongante présidentielle yi ci biir réew mi, ginnaaw bu ñu ko jàppee woon niki 25 ci weeru février bi ñu nekk. Faneen fu wàccaan, faneen fu tàkkaat nag jamono ji ci biir réew mi nekkul fenn rek fu dul ca diwaan bu Thiès. Jamono ji nag ndaw ña daal dinañu wàcc ci suuf rek fas yéene jaamaarloo ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yor nguur gi. Saint-Louis nag kenn demul mu des, ñëpp daal di wàcc. Bu dee ca autoroute à péage ba nag jamono ji daal di nañu koy baare dem bàkk dikk ba daal di nay taggatémbe. Ñu fàttali leen nag mbir mu nu mel ma ngi daal di xew rek fi nga xamante moom ca diwaan bu Liberté 6 tamit, ginnaaw rek ba journaliste Walfadjri doon amal ab marche nag ngir signal bi nga xamante ne rek moom la ñu daal di dagg rek ñu indiwaat leen seen signal ci nu mu gën a gaawee. Jamono ji nag ña ngi fa nemmee ko ay tàkk-tàkk yu bari ca diwaan bu rond point Liberté 6 jàpp fi nga xamante ne rek moom mooy ca këru tasukaay xabaar boobu ñu dippee Walfadjri. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar.